Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Moo tax ma jàpp ni Voilà, muy 200 000.
150 000.
Kon yow jot nga encaissé.
Est-ce que comprendre nga? Mais coow boobu noonu, ñëpp Sénégalais yëpp xaw a mere Fatou Ndiaye. Ni ñu xawee mere Fatou Ndiaye mooy lu tax Fatou Ndiaye génn jékki-jékki rek génn wax loolu.
Sénégalais ba ma mere ku ne naa feex.
Mais Fatou Ndiaye, da ngaa tooñ nag.
Déglu ma nag, man du ma tooñ. Ndakaaru laa ne, bu nekkee dama ko tooñ, dama yóbbu yoon. Man du ma emprunté jeeg, du ma sol samay maas te du ma téye jeeg saaga. Man damaa gëm sama bopp. Di fa sal mosuma koo tëgg, xaw ma ko. Téléphone laa ko xam, ñuy appel ak kat. Man mosuma enregistré ku Yàlla bind. Bugguma ko. Mais jour boobu du ma enregistré woo, xaw ma ko.
Lu tax nga enregistré wax ji?
Xaw ma.
Mais yaa
May ma rek. Benn ci koor lañ nekkoon. Ñaar, ñi commencé wax ji rek dafa louche. Ma bës enregistrement. Appel bi laa enregistré. Kon kooku boole naa ko jéggal ci ma ne ci dëgg, ma koy jéggal wala du ko. Tey laa gën a dëggal li ma wax.
Mais Fatou, da nga ko tooñ.
May ma rek, bu ne ma ko tooñ, non non, baax.
Waaw, lu tax ma ne dama ko tooñ ko? Parce que boo génnee.
Mais yow kay ba nga xamee ne doo wax, waroon lekk xaalisam nag, Fatoumata.
moom bu Fatou Ndiaye Man de loolu laa gis en partie Sénégalais yi. Xam nga lu tax ma ne Fatou Ndiaye da koo tooñ?
Non, non.
Sénégalais yëpp dañoo ne Fatou Ndiaye la mu def du cëram, nit ñi xaaruñu ko woon foofu.
Waaye wuyu ma.
Comprendre nga? Léegi nga ne yow da nga yor ay vidéo, boo yoree ay vidéo génne.
Luy ndey di bàyyi jeeg di fay moromu jeegam pour mu yàq.
Mais yow, mais génne vidéo yi, xam nga yow nee nga da nga am enregistrement Petit Gallo.
Luy ndey di bàyyi jeeg di yàq moromu jeegam di fay.
Waaye léegi yow am nga enregistrement.
Mënuma koo génne ndax xam naa lu yoon wax. Ñoom démb lañ waxoon dañ may porte plainte. Ma toog di xaar plainte.
Ba léegi.
Bu ma demee ci yoon, yoon daf may laaj li ma wax fu ma ko teg.
Nga indi preuve.
Man maay teg preuve ci table bi, teguma preuve ci table bi ñu nokk ma ci kaso.
Non, ba da nga defoon benn live, nga ne maa ngi leen di may.
Ma ne la
nga joxe date nga war a génne live Mais loolu moo ci live bi
may ma. Bu fekkee yow tamit dañ laa sol ba nga fees nga fas
Non, du question sol de. Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, dama ne.
Baba, on se
xam nga man damay suivre. Damay suivre, li ma mën a suivre mooy dafa def live, nee na carrément maa ngi leen di jox rendez-vous Ah, jour sangam dinaa génne enregistrement yi.
dañuy déglu.
Mais ñun lan la ñu mën a dara, dañuy toog di xaar noonu.
Mais da may déglu.
Léegi déglu ko.
Baaba, da nga may déglu, bu ma sol ko sol ko te bu ma cotti cottee, man xam naa bu baax li ma te xam naa fi man ragaluma fi man. On se connaît. Tey fii day neex, day lu cuni mbuuj, day mel ni moor ma jaayoon mbaama te Waaw, moo tax ma leen dëgg da nga may bu ma sol ko sol ko.
Nañu déglante rek, waaw. Maa ngi lay déglu.
Dafa ne daf may plainte lundi. Ma ne ko boo ma plaintewul lundi, lundi 20 heures ma génne lépp teg ko ci taabal bi. Lii laa wax. Waaw wala déet? Waaye bul ne man preuve yi ma yor maa ngi ko yor.
Mais plainte na la wala plainte la?
Tey la sa plainte, est-ce que xam nga tey yow tey yaa ngi sa cas mi ngi woon cybercriminalité tey jii ci.
Waaye léegi nag kon tey jii bu nekk sama cas mu ngi cybercriminalité, bu subaa cybercriminalité dina ma woo.
Waaw, normalement.
Ok.
Bu nekkee cas baa ngi, bu subaa cyber dina ma woo. Te bu ma wooyee ma woo ji ko lu neex.
Waaw.
Lu toog.
Mais Yves, xam nga lan moo ma jaaxal?
Kon foofu amatuma lu ma ci wax.
Yow nee nga doo apprenti jeeg, doo waxal kenn.
Déedéet.
Léegi lan moo tax ñu jox la xaalis bi nga lekk ko ba nga xamee ni doo wax?
Wuyu ma.
Foofu laa bëggoon ñëw gala.
Man nga woo ma yooyu njëkk maa yónnee 10 000 le 12 mars 20 h 19. Jeeg ba ca Suède woo ma, ma ne ko mu ne ma xale yi dugalal nañ la.
Kuy
Jeeg ba ca Suède.
Am so.
Kuy kooku?
Moo tudd tur.
So.
Dégg nga.
Appel à trois, ok.
Wuyu ma, appel à quatre. Waaw, yaa ngi yàq sama wax sànq.
Appel à quatre. Non, yàq ma sama appel à quatre.
Day laaj rek moom, day relance rek.
Appel à quatre.
Sànq nee 250, dégg mu ne appel à trois, appel à quatre.
Appel à quatre, waaw, ñëwal.
Beneen appel.
Man Dakar fii laa ne. Mu ne ma xale yi dugalal nañ la ko, ma ne ko yaay, yaay laa koy wax.
Eh
I
Sama yaay.
Yow yaa ngi tooñ nag, xam nga yaa ngi tooñ nag.
Sama yaay la.
Bari kër yi.
Ma ne ko du ma jéggu 10 000. Su ma demee bay ràcc, mu ne ma ne ko du 10 000. Mu ne ma xale bi amul benn problème. Xëy na dafa xamul rek, dinaa ko wax mu yokkal. Le 14 mars, 20 h 19, 150 000 duggaat.
Nga encaissé tey.
Dama transfert ba pare. Dama ko transfert si beneen téléphone ba pare. Ma ne ñu dem retiré ko. Ñu retiré ko, ma jënd ci ginaar.
Ay waay.
Jënd ci yàpp. 10 fan yooyu moom korite gi neexoon, koor gi neexoon na lool.
Mais loolu du
Mais li nga lekk baaxul de.
Waaw.
Li nga lekk.
May ma daaneel.
Waaw.
Danga may ma daaneel, xam nga ndax lan? Bu fekkoon ne tey jii injustice dafa dal ci kaw man, ñaata ne dañ injustice dal seen kaw, ma jóg di leen defal te xaw ma leen, gisuma leen.
Yow Baba, injustice bi mu dalee sama kaw bi ngay tax di ma défendre, dama la nga défendre parce que wax naa la ko. Yow yaa ma défendre te man waxuma la ndax ma défendre parce que xam nga ne loolu yoon du yoon. Waa léegi luy ndey di bàyyi baax sa moroomu jeeg wax ak yow, nga woo moroomu jeeg, yónnee ko ay vidéo ak lépp, ne ko taxawal nga jàkkaarloo mag diw, nga waxal ma ko lu ñaaw. Nga ne ma loolu lu tax man ma encaissé? Pourtant du ma encaissé te mu sama ñàkk moo tay dama koy encaissé, lekk ko mu res ak jàmm.
Mais Fatou Ndiaye, man fu ma bëgg a ñëw mooy sénégalais yi yow ñoo la xaarul woon foofu. Xam nga tax sénégalais yi ñoo xaarul woon foofu? Parce que tey Fatou Ndiaye, bu ñu ko xamee politique moo tax ñu xam ko. Te moom Diva Saliou nee na moom dafa ne su yoree sumay preuve na ko génnee, jox naa ko loolu. Comprendre nga? Parce que ñun mënuñu jàpp ni li mu wax, Diva Saliou lu wax am na wala amul. Ñu nga lañ doon xaar ñu teg ci table bi loo xam ne nii Fatou Ndiaye dina ko teg, loo xam ne ñun dégg nañ ko. En tant que li nga xam ne nii moom mooy appel moom ci li mu wax, moom nee na jàppale la woon la te Yàlla tax moom la jublu woon, parce que dañ ko wax say problème location. Fatou Ndiaye am na problème location, moom mu ciy def comme ni muy defee ñun ñëpp, képp ko am problème mu jàppale daal di lay dimbali. Mais man foofu noonu dama jàpp ni même fekkee appel à quatre waxante ngeen, Fatou Ndiaye foofu dafa wor. Wor bi nga wor mooy ñun suñu waxantee suñu biir enregistrement bu ci amee, peut-être mënoon nañoo xaar sax ba Diva Saliou ak Fatou Ndiaye am benn problème, mais problème mu Mame Ndiaye bi la ñuy gis ni Fatou Ndiaye génn na, nee na Mame Ndiaye lii, Mame Ndiaye laa, Diva Saliou sax nee na nangam ak nangam ak nangam. Ñu jékki-jékki waat gisaat Fat nu mu tuddati, yow mii ci sa jëmm ji, Fatou Ndiaye Fouta Tampi dem ci Mame Ndiaye Savon di vidéo ak moom ba mu jox ko ay bagages ñuy jaay. Est-ce que foofu diviser pour mieux régner amul woon foofu? Bëgg ni yow sa diggante yaa ak Mame Ndiaye nga fësal jàpp kii daal di koy buux.
Mais man
Loolu laa gis, loolu la wax.
Maa bëgg nga déglu ma, nga déglu bu baax, dama laa déglu, dagguma la benn yoon. Benn mooy man dafa ne dafa ma yónnee xaalis pour jàppale ma. Enregistrement wu quatre personnes dina wane bu ma yóbbu ci yoon, dina wane daf ma jox pour jàppale ma wala pour leneen. Enregistrement du fen, date beeg heure beeg lépp. Te bu appel à quatre bu nit di wax, numéro yëpp a ngi si, di nga gis kii di wax foofu, dina leer. Beneen bi mooy man du ma emprunté benn jéeg, wax naa ko. Ay diviser pour mieux régner, Diva Saliou ak Mame Ndiaye Savon laa yemale. Mame Ndiaye Savon barki démb laa ko door a tëj bët.
Mais lu tax nga dem fa? Problème bi moo tax ñu gis
Non, dama posé question, dama may déglu, dama laa déglu.
Waaw, ñëwal.
Dama may déglu. Boobu ba tey maa ngi dal nag.
Ñëwal.
Munoo wax ba pare may wax nga may wax.
Nga ñëwal.
Baba déglu.
Dinaa dem ci Mame Ndiaye Savon. Benn mooy sama xaalis laa wàññi ba mu mat, teg ko ci taabal bi pour Mame Ndiaye Savon jaay ma ay bagages.
Waaw, nee nañ dalaa ràng bagage 2 millions nga jaay am bénéfice.
May jaay Mayuma, saraxuma, lebaluma, abaluma. Day dem Chine. Dama ko woo avant muy dem Chine, yàgg na. Ma ne ko dama yor fii xaalis, booy dem Chine nga jëndaaleel ma, damaa bëgg a jaay, damaa bëgg a dugg ci commerce. Mu ne ma loolu de moo bëgg moo gën Fuuta. Ma ne ko waaw. Mu ne ma damay dem avant Tabaski, bu may dem dinaa la woo. Muy dem woowu ma, ma woo ko ba sonn jotuma ko. Ma xam ne li fi sës rek mooy comme te man maa ngi ci ñaw bi ak yooyu, naa dem. Mu ñëw, ma dem fa, génne sama xaalis teg ko ci table bi, mu jaay ma, ma dem jaay. Jour boobu laa koy door a gis. Mame Ndiaye Savon mën na tudd, mën na tabaski, moo ma dàq wax fuuf. Bu nee ma ne Sénégal géppay taxaw di ko déglu, ndax moom ni mu mënee waxee sax man mënewu ma ko waxee, ndax bu waxee Yàlla may na ko lool, ndax politique te jéeg bu ko mosoon a song tontu na boppam. Man du ma taxaw di défendre benn jéeg.
Ban problème nga am?
Dama ne nga may ma Daal du ma taxaw di défendre benn jéeg te mu mën a défendre boppam.
Ñëwal.
Aw ma problème loo am loo xam ne koor la woon, ma noppi waale ko. Problème moo am, ma gis Mame Ndiaye Savon génn ci aéroport bi di jooy pour ne dañoo jàpp ay bagages.
Mu war ko fayloo 10 millions.
Nga ko fayloo 10 millions.
Daa juum foofu.
Boobu mu juumoon, xëy na moo déggu bu baax, maax mooma yem jànguñu. Léegi noonu Sénégalais yëpp, mais nit mun nga am lu la metti nga génn wax jooy, mais Sénégalais yëpp acharné wu ci kawam. Lan lañ ko fi waxul? Wax ko loolu ne te mooy jigéen di xale bu ndaw di jàmbaar, jaar fu metti ba yegg si fu mu ne fa yegg si, Yàlla may ko ko. Am ñoo xamante dañ ko cee soxore, am ñoo xam ne bu doon sagam du ci yegg. Donc là ma def vidéo, dama taal direct du ko naan li nga def nii du yoon, jàmbaar nga, da nga war a def nii nii di waru la.
Mais lu ñu dugal ci Diva Saliou?
Maa ko ci dugal.
Mais waroo ko ñu dugal na Fatou Ndiaye foofu nga juumee.
Léegi loo bëgg a wax man kon man.
Parce que loolu noonu, parce que live boobu noonu pour man du Diva Saliou moo waraloon ñuy live boobu.
Man maa
Lu tax nga dugal ko ci?
Xam nga sër mënoo ko wote amul ñambaas. Maa ko ci ñambaas man.
Lan lu tax loolu?
Lu ma ci góobee Neex ma.
Waaw, lu tax loolu?
Léegi boo mayee lii rek boo mayee lii rek.
Waaw, foofu tooñ ko moo tax ma ne tooñ la.
Waaw, oui, ma fekkee dama tooñ.
Dina leer.
Ci
Ah, dafa tooñ kay, parce que tooñ weesuwul nga ne carrément.
Maa
Live boobu moom waralu ko woon.
Yow doo avocat.
Pour ñun bu ñu taxawee ñu xaar live Fatou Ndiaye Fouta Tampi, Mame Ndiaye lay jooyal, mais foofu dafa hors sujet.
Ma ne
Bu ñu hors sujet mooy live boobu noonu du Mame Ndiaye la woon tudd fa wala Diva Saliou.
Ma ne na fekk May ma na fekk hors sujet boobu du ci waxu Mame Ndiaye laa nekk ba tey. Hors sujet wu ma, ndax la ma wax ba tey ci Mame Ndiaye Savon la, jël ma ba tey ci cadre Mame Ndiaye Wuy ma, dama ne parce que moo ko def, ku def ñu wax.
Lu fa dugal Diva Saliou?
Léegi maam.
Moo def maa wax, bu nekkee da ko sol robe avocat na neex.
Non, man
Ko sol robe avocat.
Mais nañu wax dëgg rek.
Ma ne moo def ma wax.
Léegi li ma bëgg a xam mooy ci appel ak kat bi, yan raison la la Diva tegal ba tax mu bëgg laa yàqloo ki nga xam moom mooy Mame Ndiaye Savon?
Loolu mooy question bi.
Waaw.
Parce que sànq ba léegi maa ngi naan dara bi lan la ko war a wax quoi.
Yaay maestro.
Ba yónnee ko 50 000, yónnee ko 150
Parce que lii nii Fatou Ndiaye da koo pare woon de la fekk bu dee wax am na nga capturé, enregistré rek, am nga loo doon waaj à côté loo xam ne nii peut-être 11 jours bi ko génnee.
Ah si, waaw.
D'accord, léegi lan moo war a
Si dama koy xam nga daal, dama nangu femme yàq femme di ko jàllale ci moom.
Kon moom loolu la bëggoon.
Waaw, parce que bi ma woowee appel à quatre la. Jeg ba ca suwet xaritu kii di jaay moom bi.
Moo la ko présenté.
Eh waaw, non, suba man kaa ma xamal la ne boo ma fàtte ne ma jóg léegi am.
Non, ñëwal, ñëwal.
Dama lay wax, danga may bàyyi, danga ma laaj.
Daw moom doo ko def moom.
Daw soo daw jàppal ma ko rek, bu naree daw rek ko
Wallaay doo daw.
Waay dem ak naan ba xam yaay man kaa ma naa ko.
Bu naree daw rek ko Tey moom damaa bëgg ma wax Diva Saliou ak Fatou Ndiaye Fouta Tampi, mu leeral ko fii, mu leer, kenn dootu ci waxati.
Aca vas-y, eggale.
Ma ne.
D'accord.
Wax ji daal nañ ko téegal, mu téegal, ku nekk xam fa nga féete.
Ma ne waaye dama ne la.
Léegi.
Man sa wuy ma mbaa xamal baabu yow laay topp, yow danga may topp sama gis. Mbaa xamal fi ma bëgg ma jóg boobu doo ma fekk. Man fi ma bëgg dem yow yaa ma fi fekk.
Léegi seen appel à quatre.
Ok, mu ne ma jeg ba ci suwee ne ko kii sama doom la te wóolu naa ko. Mu ne moom dafa sonn, xaritam bii nekk fii, keneen ki quatrième Yónnee ma vidéo yi, vidéo Maam Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Fanta Mbuub.
Jeeg kay.
Ok, Fanta Mbuub benn.
Men man xaw ma sax Fanta Mbuub.
Ne tudd baax.
Artiste comédien.
Non, Fanta Mbuub mooy xaritu Maam Ndiaye biy jaay ay kii, ay vaisselle ak yooyu noonu. Te mu ñuul nii am yaram.
Yónnee ma ko, yónnee war ma beneen vidéo wu Fanta Mbuub. Mu ne ñu ngi asaanoo ci kawam, di ko xas, di ko yekk lu ne ci biir internet bi. Man ko la tere tontu. Mu ne ma mënuma wax, man tàmm ma ay wax. Man ko kii sa xarit bi, xarit bi ne ma xanaa gisoo ma, lépp mu ngi ci enregistrement, xanaa gisoo ma, man maa ngi ci internet, maa ngi wax lu ma mën, comprendre nga. Ma ne ko am seen benn xarit bu góor boo xam ne dama ko gis chaque jour place xale bu jigéen. Man ko waaye diw sa xarit la, pourquoi du génn di la défendre? Nit da ngay mën sa nit. Bu fekkee ñu ngi lay wax yeneen te moom mu ci réseau yi te muy sa xarit, war a génn défendre. Loolu yëpp mu ngi ci enregistrement. Mu ne ma nee na moom de, nee na mu ngi def sax. Man ko amul problème. Jëg ba ca suwet ne ko kii sama doom la te ñi xamante ne wax rek lay def, bu taalee di laay dégg coow li fekk. Man ko loolu amul benn problème, jàng coow li, mu expliqué explication lépp ci enregistrement.
Fanta Mbuub
Ma tey Ñu xëy, loolu guddi la, ñu xëy yónnee ma 50 000, laal ma ko.
Ñetti baar.
Jëg ba ci suwet daal maa woo ne ma xale yónnee nañ la 50 000. Ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko man du ma jéegu 50 000. Jéeg 50 000 tax may sampari laay di jàkkaarloo Fanta Mbuub ak Mame Ndiaye Savon. Mu ne ma pourtant mu amul benn problème, xam naa dafa xamul rek, dinaa wax ak moom pour mu yokkaat. Boobu nag banque naa ma yëkk sama téléphone, ma woo xale bu jigéen bi.
Laa yaa am fulla.
Waaw, ma woo xale bu jigéen bi nekk fii, ma ne ko noo def ci ne yaa ngi ci jàmm, dama laa déggul di. Mu ne ma damaa nekk di dawal, su ma gaaree dina la dugalal. Mu dugalaatal ma 150 000. Ba pare ci guddi gi ay minuit, minuit et quelque, mu yónnee waat ma vidéo yi. Ma ne ko yi vidéo yu bees la wala? Mu ne ma yi du yu bees, yu bees la, tey lañ ko def. Ma ne ko ah, mu ne ma lépp maa ngi ko yor. Léegi noonu sama jeeg ba ca suwet woo ma, ñaari fan ma bañ koo jël. Vocal moom dafa teg vocal, dama tegaguma benn vocal. Ma ne ko yaay, mu ne ma, ma ne ko dama am dégg.
Teg na sa vocal yu bari yi ngay ñaxtoo.
Waaw baaba, danga may bàyyi nag wax si
Vas-y, vas-y, termine, ok.
Ok, mu daal di maa woo, mu ne ma gëj naa laa gis, gëj ngaa connecté wu sax, woo naa la ba sonn jotuma. Ma ne ko yaay, damaa dem Fuuta, damaa am dëj, su ma ñibbisee danaa la woo. Mu vocal ma, mu ne ma xale yi, maanaam man fin bi laa joxe. Mais moom dafa am fu ma naan diw nee na dugalal na la.
Da nga ko dagg quoi, bi nga koy teg da nga ko dagg.
Dama ko dagg, fin bi laa teg. Fin maanaam cof bi dama cof. Fin bi laa cof. Mu ne ma dangaa war a yëngal te yëngalal. Moom wax na ñaari wax. Dafa ne kooku dafa ma fay pour ma defal ko marketing.
Loolu la njëkk a wax.
Su wax loolu.
Jeeg ba ca Suède, loolu la njëkk a wax. Dafa ne daf ma fay pour ma defal ko marketing. Mu dellu mu ne kooku daf ma may 200 000 pour jàppale ma. Mu dellu mu ne dafa ne kooku pour mu teggal ma nattam, pour ma mën a am ci lu ma def. Jeeg bii fi ne, jeegu Dakar bi ne ko bu ma ko teggalee natt bi, bu ma nattalu kan moo may fay? Mu ne ma ma nattu ko. Man mosuma bokk ci nattam. Jeeg bi fii mosuma koo teg bët. Téléphone la ñu mos a wax benn yoon boobu.
Appel à quatre.
Ñaaru ñettut. Xaritam bi nag vocal na ma, woo na ma, woowaat na ma. Mais jeeg boobu benn yoon laa wax ak moom. Li Yàlla def nag ba ma enregistré loolu, Yàlla la rek. Man nag damay.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.